Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Lii ma tiim waxoon naa leen ko ba tàyyee, mooy fas gi nga xam ne dafay noot nit, maanaam danga ciy noot nit, maanaam koo xam ne xas naa xam sa tur ak ku mën a doon. Bu dee jigéen a nga bëgg ma nootal la góor, mën naa la koo nootal ci lim gën a gaaw. 3 fan su ko amee, incha allahu taala dana jàpp kooka nga ko def, dootul ànd ak sagoom ci yow te dana topp sa ginnaaw di daw ni xaj di toppee boromam. Bu dee jigéen ku bëgg ma nootal ko góor, gu bëgg ma nootal ko jigéen itam, kazalika naka noonu, noonu laa ko koy defal, nootal ko ko mu topp ci ginnaawam di daw te du ko sañ a bañ, incha allahu taala. Waaw, sunguf sii nag, cuuraay lii cuuraay la. Cuuraay lii dama leen ciy leeral tuuti. Cuuraay la loo xam ne képp koo xam ne am nga ci as comp, suuroo ko 3 guddi yu bokkul, ci kàttanu Yàlla, bis boobu bu dee rab dalay gàllankoor di nga tàqale ko moom, bu dee ay jàngoro yu nekk sa biir yaram di wëndeelu di nga tàqale ko moom, bu dee ab liggéey la dana dañ ba set wicc, bu dee itam maanaam koo xam ne seytaane da koo jàpp day dañ ba set wicc, bu dee koo xam ne cat da koo jàpp day dañ ba set wicc. Asalaamaaleykum.